Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci seen décortique bi nga xam ni moom la ñu leen di defal ci seen série Choix. Tey mu yemook épisode 21 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Nabouza nag jamono yi rëccu na bu baax a baax li mu doon duggee ci kër ñoom Delia di ay kër goro, ndax tey jii dund na fa rek, dund fa jàmm benn yoon, te li mu bëggoon rek mooy génnaat ci kër gi, waaye du yombee noonu, ndax Delia day fayantoo ak moom, ndax xam na ni Nabouza lenn rek moo ko dugaloon ci kër googu, te mooy naxaral ko, ba tax rek moom it moo ngi koy dund loolu méttee métti jamono yi. Nabouza nag li mu gis ci kër gi moom moo ko xaw a jaaxal, te it tiital na ko. Bi nga xam ni moom mooy sëy ak Delia, moo mer fippu ci li nga xam ni moom la ñu bëgg a maye Delia, bëgg koo may Sangomar, ba tax rek mu dugg ci kooru Delia di wax lu nekk ci kër gi. Loolu nag jaaxal na ko bu baax a baax, waaye jaaxalul benn yoon ki nga xam ni moo di Baron, ndax moom xam na bu baax a baax li nga xam ni moom moo xew. Ba tax Nabouza di ko laaj lan moo tax mu toog deful dara, comme si rek dara xewul ci kër gi. Lii nag lañu naan sob baaxul, waaye tamit lu waay rendi rek ci sa loxo lay nàcci. Te it nag Wolof Njaay wax na ba tey ni yéene néeg la borom rek a cay fanaan. Ba tax na nit li nga xam ni moom nga yéene sa bopp, da nga ko war a yéene sa morom. Te it nag lépp looy def mbaa nga cay dugg na nekk lu leer, ba bu ëllëgee doo ca am benn gàcce. Te it nag bu nekkee loo xam ni dañu koy nettali mu doon lu rafet. Ñu jàll ci Sangomar ak Dabi. Ñoom nag seen diggante jigéen naroon na koo yàq, waaye heureusement ba ñoom ñaar boroomi xel lañu. It seen xaritoo lu dëggu la, ndax rek li leen liyee dafa foor, te it seen jaar-jaar tax na rek ba ku nekk ci ñoom danga considérer sa morom comme sa bopp. Ba tax Dabi bàyyi na lépp, donte nag amagut loo xam ni lu ko leer la ci diggante Sangomar ak jabaram, waaye xaw na rek temm ngir liggéeyal xaritam, dooleel ko, jàppale ko ci entreprise boobu. Mu mel ni ku nekk am na cofeel ci moroomam. Foofu nag wane nañu fa ni nit donte dañu laa tooñ, da ngay fàttaliku démb ba nga nag daal di jéem a baale, te it ngay jëlale. Mu mel ni Sangomar ñëwuk Dabi ci entreprise bi dina ko jàppale bu baax a baax, te it dina ko dimbale ci lu bari, ndax Dabi moo màggee ci réew mi, te it moo ko gën a xam ni entreprise yi di doxee. Ba tey rek ci séquence boobu Sangomar jàllale na fa lu am solo, te mooy mag yi nga xam ni dañoo nekk ci entreprise yi dañoo war a jël seen retraite te bàyyi xale yi di liggéey, ndax barabu liggéeyukaay boo dem daanaka ci réew mi ay mag yoo xam ni ñu âgé lañu, ñoom rek nga fay fekk. Te loolu nag yaakaar naa bu ñu ko defoon tax rek chômage bi ci réew mi daal di wàññeeku, ndax xale yi ñoo ngeeg seen ay diplôme, waaye rek xëy moo leen jafe, ndax fépp foo dem rek, comme ni ma ko waxee sànq, di nga fekk poste ya yépp ñu occupé ko. Waaye nag dafa fekk ni rek bu ñi nga xam ni ñoom ñoo fa occupé, bu seen waxtu retraite jotoon, bu fekkoon retraité nañu, kon xale yooyu yaakaar naa dinañu mën a liggéey. Ñu jàll ci Maria di yaayu Delia. Moom nag jamono yi sonn na bu baax a baax, te it xolam neexul, te loolu li muy gis doomam di soppeeku moo ko waral. Loolu nag day wane rek xolu yaay ci doom, ndax yaay bu sañoon sa doom ci mbégte ak bànneex rek lay dund ba faaw, te it dina mel ni comme ay moroomam wala sax mu gën leen. Ñu jàll ci beneen séquence. Saint-Louis nag lépp rek lu mu njortoon ci lu bon ci jabaram Viviane moo ngi koy waaj a gëm, ndax rek waa ji nga xam ni moom la nekkaloon di jëf ay ñaawteef moo ko dogale ci yoon bi, daal di koy xamal lépp li nga xam ni moom la jabaram nekkee. Loolu nag lañu naan kuy naan di nëbbatu bis boo màndee feeñ, waaye day wane ba tey ni nit ñi goreetuñu, ndax waa ji ba ko Viviane daan jox xaalis daa àndoon ak moom ci loolu, te it masu koo boole. Waaye tey nag bi ko Viviane joxulee xaalis, fàtte na lépp li nga xam ni jot na ko seq ak moom, wala lépp loo xam ne Viviane defal na ko ko ci teraanga, ba tax rek mu daal di koy boole. Ba tax Saint-Louis donte am na mbetteel ci jabaram, waaye yàq na ko rek lu mel ni xeme, ndax xamal na ko ni ko Viviane li mu yoratul xaalis moo tax nga ñëw di ko boole, ndax yàgg nga ko liggéeyal ci ay ñaawteef, te ba mu la daan fay boobee mosoo ko boole ci man. Foofu nag Saint-Louis joxe na fa rek leçon pour xale yu góor yi nga xam ni seen vie yépp ci naxaate, teg dil, ñaawteef rek lañu koy daal di gañee. Loolu nag képp ku koy def yaakaar naa ni rek war nga koo bàyyi, ndax nekkul liggéey te it nekkul loo xam ni day woy ba faaw. Ñu jàll ci beneen séquence. Madiaga nekk na koo xam ni ku naw boppam la, te it nag xeeb na ay moroomu doomu aadamaam, ndax rek jàpp na ni kuy dund moo la ëpp daraja te it moo la ëpp alal. Nekk na koo xam ni maanaam rek Yàlla da koo jay, ba tax joxul cër Dabi di goroom, joxul cër sax benn doomu aadama boo xam ni moo ngi dund ci kaw suuf, ndax daa xeeb ki nga xam ni moo di Dabi, te it mënul nangu bokk benn entreprise ak moom. Loolu sax moo tax mu dem di attaquer Sangomar mi nga xam ni moom mooy Seen jiit ñoom ñépp ni ko dabi du fi liggéeyee. Waaye li ñu naan nag mag bu yaradeku ak xale bu xamadi ñoom ñooyam. Sangomar itam bàyyiwu ko ca ndax rek mayu ko dara, te bu mayuwul sax dina ko dàq ci entreprise boobu. Jàll ci beneen séquence. Foofu nag benn fait social la ñu fay daal di wane, ndax gis nañu Fay le Baron li muy am alal yépp, ay mbokkam, rawatina koo xam ni ñoom ñaara bokk ndey ak baay, doomam ak jabaram, tey jii ñoo ngi dund lu méttee métti, muy ñoo xam ni amuñu fu ñu dëkk, te it nag xale bu góor bi amul sax liggéey. Tey jii Baron mënoon na leen a tabaxal kër wala mu utal leen liggéey, ndax ñàkk ko, ndax alal bi mu am moom foo ko natt rek ci bari waaye weesu na ko. Ba tax nag doomu rakkam daal di ñëw rek di ko ñaan ndimbal, te it yaakaar naa war na ko mën a ñaan, waaye li mu bëgg rek defalu ko ko. Loolu nag du lu bees ci société sénégalaise bi, ndax ñu si bari rek ay sàmba alaar lañu, ndax da ngay gis ku am alal waaye nag dimbale si jàmbur yi moo koy gënal mu daal di ci dimbale ay mbokkam yi nga xam ni ñoom ñoo ko gën a jege. Muy lu ñaaw loo xam ni du diine te it du lislaam, ndax loo gis rek ci àdduna am na ñoo xam ni ñoom ñoo ko gën a yeyoo. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Foofu nag Sangomar wane na fa taxawaayu njiit ak taxawaayu kilifa, ndax nit bu jiitee ay doomu aadama waroo nangu kenn ci ñoom di ñëw di wax ak yow ci keneen, ndax loolu mën naa jur fitna te it mën naa andi ay féewaloo. Ba tax képp kuy jiite danga war a tëddee njaaxaanaay te di gëstu bay gisal sa bopp, te nga bañ a nekk nag nitu benn nopp, ndax loolu nag boo ko defee rek mën na laa jural ay gàllankoor, ndax mën ngaa juum si lu bari. Kon mbokk yéen tax na ñu topp leen rek ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam, waaye laata boobu wëyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba suñu cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha allah.